Président Macky Sall su yeboo xalaataat nu muy delloosee poste premier ministre ci Sénégal, ndax ci gis-gisab yéenekaay bi di Observateur, wét na lool ci toolab xare bi. Ci ndum la def ci kanamu xare boobee, du dara lu ko wër nepp karange wala ku koy dékkul balya. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias dellu si ci li waraloon nag moom jiitu réew mi mu jële fi poste premier ministre, ngir mu ne yëf yi gën a gaaw te bar la woon wàññi escalier yi ndaajaar yépp laata signé wala dogal. Kon baral jéego yi ngir projet yi ak liggéey bi askan wi ci boppam, ku ca ne ak foo fare ci réew mi nga yëg ko bu baax, moo doon yéene bi. Waaye Observateur ne ab diir ginnaaw si faw nag ak nangu ci ne baral googee mu dige woon nekk gul lu jëmmoo. Am nay Observateur sax di aji seetlu yu njort moom président xalaataat ci delloo si poste bi, donte faw mu jaaraat ci laalaat beneen ñeel constitution bu Sénégal. Mu Njaay Cissé, njiital ONG 3D bokk ci société civile bi, ne ndokk su doon boobee poste premier ministre day dellu si waat, ndax fast track bi mu ne fast gul Sénégal. Jamono yi nag moom président la mu bëgg mu bar ca gaaw ca tar nay liggéeyub nguur gu Sénégal ngir suqaliwaatu koomu réew mi ginnaaw coronavirus bi. Laas ne bokk na ci pexe yi mu tëral mooy fomb vacances yi nga xamante ni mooy yu gouvernement bu Sénégal, ne ko noonu it 6 weer yoo xamante ni dañuy tegaleb liggéey, liggéey bu amul àpp, amul noppalu. Waa aar sunu momeel ñoom, ginnaaw corona bi, wàllu mbay mi la ñu gis ne jafe-jafe ba ci jéye sax ku yóbbu ku moywul mu am ca. Ñu jàng ko ci waa Grand Place, ñu naan fa opérateurs yi chantage la ñuy def ci Sine Saloum, joxewun fa njiw waaye koppar, baykat yee jaaxle lool, waral ñuy jëndi ñu ne njiw moomee ca marché ya. Lu ma it ñu ne njiw mi 750 francs jàpp 900 francs la ñu ko fay jaayee. Séddaleem intrant yi ci wàllu mbay mit ci kaw gi, waa aar sunu moomeel gis ne kumba am ndey ak kumba amul ndey da ca am. Jàngoro ji moom di coronavirus di wéyal yoonam ak yàqam ci dëkk bi. Libération ne 11 ci ñu faatu, 339 cas ci 3 fan kese ak 35 cas grave ci l'hôpital yi. Source a ne ko ñun kay on est mal barré, maanaam yàqu nañu rek. Ñeent ñu faatu, ñeneen ñëw dolli ko ci lim bi, def ko léegi 116 ci ñu faatu Sénégal ci jàngoroy coronavirus. Ndox mi nag am solo lool ci xeex bee coronavirus, ndax cet gi mbir mi laaj ndox moomee mooy jafe-jafe ci dëkk bi. Ci Le Témoin, Mamadou Samb Delko, ancien directeur général bu SONES, di ci wax ne yooyu jafe-jafe nag du ñu tàggoo ak ñoom lu mooy liggéey KMS 3 gi dafa yegg. Ñàkkum ndox mi mu ne dafa dem ba ci déficit structurel, muy bu njëkk ñu koy dund Sénégal, te jot na mu ne nanu ko ni defee woon ci atum 1995, ñu def campagne bu yaatu ci wàllum sensibilisation, ñaax askan wi ci sakkanalam ndox moomee. Leneen ci yéenekaay yi di Union européenne mi tëjal ak jawam yenn ci réew ndax coronavirus gi. Réewum Gabon ca la, waaye fulaay jaay Dakar, réew mi it daf ne kàpp ay buntam ngir roplaani waa Union européenne. Moo waral ci Les Échos Samuel Eto'o Fils, joueur bu ràññu ko ci àddina, doomu Cameroun, di ca ndokkeel ak félicité ministre Gabon bi. Naatangoom Alioune Sarr it bu Sénégal mata ndokkeel ak président Sall ci seen tontu ñoom it ful la genn gi lanu won waa Union européenne. Les Échos ne le Sénégal applique la loi du talion. Le Quotidien it boobee taxawaayu Sénégal lu ubbee jëm ci yegg Union européenne fan nu yegg kese yam leen nit fanu nu yam. Couvre-feu bi nag la mu amoon ne njariñ ci Sénégal bokk na ci yóbbu chômage technique, sàcc seeg agresseurs yi. Dafa mel ni nag ak yëkkatiwaat gi seen affaire dafa baaxaat. Tribune ne agressé gi moom takar naa sewaat na, muy Bourguiba, Jet d'eau, boulangerie jaune ak gox yu bari ci Ndakaaru. Du ñàkk xëy na takk der yi, police wala gouvernement bu Sénégal indi ci plan de riposte. Wàllu yoon, Les Échos dalal juge bi di Souleymane Teliko, muy waxi dëggam ci gis-gisu yéenekaay bi. Hissène Habré mu ne atte bu tëddee njaaxaanaay la am. Réewum Tchad ci atte bi na mu waroon coopérer mu ne demee wu ni. Liggéeykat yi justice yu Sénégal yi ne ci ñaxtoo ki xultu. Juge Teliko ne ministre de la justice li ko waroon du lenn lu may mu dalal leen. Wàllu yokkute, Le Soleil xëyee nataalu njiitu réew mi mu ne ci chantier, gàddu casque sécurité ba. Yéenekaay bi ne chantier bu bees mooy plan bi jëm ci ñoŋal ak suqali mbooleem gox yi ci Sénégal. La mu ci jublu mooy fexe ba bool bi dëlle woon fenn fi jeexee fa des, rééquilibre, maanaam ak yamale amaat ca gox bu ne yëg suqaliku gi. Sud Quotidien moom la mu ko gisal njiitu réew mi président Sall mooy ay rendez-vous raté. Lu jëm ci wàllu gouvernance politique, bokk na ci ñu ne jëfandikoo gu bari gi loxol yoon ngir dóori adversaire, topp jalgatim koppari réew mi ci rëbb ñi bañ a des ak yeneen ak yeneen. Ñu jeexale lamb jéeg sunu lamb ak combat yu mag yi Gaston Mbengue fas yéene taxawal ngir amateur yi Sénégal: Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Bombardier. Yéene kaay bi ne Gaston alxamis tey ji sax dina ci amal ñaari super ndaje. Sunu lamb ba tey ak lu ñeel Boy Niang, ñu ne ginnaaw bi ko Balla Gaye 2 rëccee, fa mu jublu léegi mooy ca Tapha Tine.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner.
Les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma, surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax, pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii.
Waaw.
Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah kuy.
Kuy.
Yaay sa papa dina na kuy.
Rey poobar yi, man du ma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii bu yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñàmb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Dama bëggoon a kii.
Yow lay kii tëbel.
Nga papa dugal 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 dugal. Papa yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si, incha Allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
Loolu kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay ci loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne, loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amour à distance amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu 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 kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si, daw si gaaw, gawsu gawsu. La ilaha illallah.
Liggéey gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy, noppi naa.
Lii lan la? Ah, léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll wa.
Am xar ci boppam bu tëboo, boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippileel seen bët yi xool.
Fan lay xewee? Sénégal 7.com foofu lay xewee.
Bés ni que tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Diop. Diop, Diop, kaay teemaa ne yow, Diop, kaay teemaa ne yow.
Dugal nelaw.
Diop, taxawal ci bunt bi.
Doo ko fi nelawee laa wax.
Dem ne yow Diop.
Kër gi kenn doon fi.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que jël.
Ban xar nga wax? Diop, xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop, yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw kay den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dañoo lekk ndugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg mi ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na daal.
Xar mi du lekk ndugg. Yow xanaa tey nga bëgg a toppatoo xar mi.
Dinaa ko ko jox.
Modou Lo 14e victoire Modou Lo.
Am col la, am col la, am col la, jàpp tànk bi, am col la, dana ko mbot daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Rey xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni.
Kii.
Kor joor jenge.
Ya ya ya, arrêté arrêté, kaay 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 kaay. Kor Joor Jenge moom
Li fi maam yi ba Sunu cosaani
Waa, noppi leen, noppi leen. Tan moom, tan dooma, doy na, doy na, tan doy na.
Fi ma tëdd bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Daa yéen ma paan bi.
Tan.
Waaw.
Xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xay.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh, ñu sama day. Jami tey. Jami tey nii na ma yéene paan bi yow.
Jógale nga dem ba ma ne ma def la fi kaj tool yi.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow. Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma laa bàyyi paa bi tan bay ma.
Sëñ ko mu jël sama yaay ko yoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Ngay dugg mag dugg si na.
Monsieur ak madame sëyam.
Eh, bi nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop, yow Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi. Waaye xam naa.
Bay day xam. Papa xam nga ren ko démb.
Bàyyi mboq mi laa wax rek. Waaw, bàyyi na, bàyyi.
Diop da ngay reyu. Yaa ngi xaru de.
Ma ne
Ñun bu ñuy lekk, ñun lekk ñu.
Ban yow.
Xami du fi yett Diop. Xami du fi yett.
Xar bi
du fi yett.
Ah.
Xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow. Eh.
Dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk. Xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko. Xar mi day lekk.
Tabaski ren gi nan dem seeti vaar Sénégal.